Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Dalal ki nga xamante ne moom mooy Mathia Pereira empereur, nekk kon ni ma wax rek, comme que jote wuñ ci ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye 2, ñu ñëw ci empereur. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moussa Sy dina Moussa Sy daat muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko, di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Koor bi ñu commencé ci bismillahi rahmaani rahim ak def ci alhamdulilahi rabbil alamin, di baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak empereur, ñu ngi lay ziar.
Fatma ji, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sumay waajur, di ñaanal suma waajur bu góor fi mu tëdd, Yàlla na suuf woyof si kawam ak képp ku mu fa fekk ak ku fa fekk, Yàlla na suuf woyof seen kaw, Yàlla xaaral leen àjjana si weer bu sell mi. Di ñaanal ñu nekk ci hôpital bi, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a jóg doxe seen yitte. Ñu nekk si kaso bi, kaso Sénégal yëpp, Yàlla dimbali leen ba ñu génn delluwaat seen activité, bañ a nekkaat ci leen delluwaat foofu. Di ñaanal yéen ñi seen équipe bi yëpp, di leen ñaanal jàmm ci weeru koor gi, di baalu ñëpp ak di wax baalu naa ñëpp ak baal naa ñëpp ak di wax képp ki nga xam ne ak dafa sew mos naa la ko def si dundu, maa ngi lay baalu, di wax ne baal naa ñëpp, Yàlla boole ñu baal, ñu fekkee ko ay déwéni déwéni déwén.
Nuyoo bi am na solo, mais fii njëkkee ak yow dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Mathia, Balla Gaye Siteu, coow li bari na de, combat bi commencé naa neex.
Waaw, làmb la rek. Ma ne ko làmb moom, wax dëgg fa Yàlla, coow lañ ci bëgg. Bañ na ko ba làmb coow lañ wax. Waaw, gars yi loolu leen di neex quoi, mooy neex amateurs yi, mooy neex reporters yi, mooy neex journalistes yi, mooy neex tamit ñu yëkkati seen alal def ko ci làmb ji ngir làmb ji taxaw. Coow loolu lañ ci bëgg.
Coow loolu lañ ci bëgg, mais démb ñu gis live bi nga xamante ne moom la Fadam doon def, dafa demaat ci beneen dimension. Depuis démb ba tey coow li bari na ci guddi gi ba xëy ci fajar gi ba nii ñuy wax ak yow, coow li bari na. Le fait que Balla Gaye ak Siteu seeni kàddu yi ñuy jokkante warul, kàddu yi dafa rafet.
Waaw, si làmb moom bu xasee ba taxaw, contrat taxaw, mbër bu nekk lekk sa avance morom, lu rafet amatu fa quoi, day ñaaw ba keroog contrat bi di jeex. Waaw, lu rafet moom wax dëgg fa Yàlla mënatu faa am. Waaw, tant que contrat bi jeexul ba wàcc leen le 20 juillet ba Balla Gaye de toog ci kaw Siteu, waaw, boobu nag après lu ñaaw wàcc na leen, après ku si nekk di nga mën a sekkaata sa morom jàmm jigéen sekkoon.
Ah, Modou Lo bëri na ak Siteu, mais ñu gis ne Modou Lo ni muy canaliser Siteu, ñu gis Siteu dafa ñeme Balla Gaye depuis combat ba mu taxaw ba tey da koo ñeme, ñeme boobu noonu na ko.
Siteu ñeme na musibaam.
Na
Ñeme na musibaam, bu ñemee Balla Gaye rek ñeme na musibaam. Yee làmb nag, waaw, mu ne comme ba la 20 juillet rek.
Mais li tax nga ni dafa ñeme musibaam, ndax gis nañ Balla Gaye li ko mbër musul def la ko Siteu def.
Mooy lan?
Attaqué ko, wax ak moom, saaga ko direct, ñëpp di dégg.
Waaw, mais loolu contrat la, xam nga loolu dama si avisé wu parce que contrat la. Siteu ba mu lekkee xaalisu Balla Gaye la am droit saaga Balla Gaye, am droit wax ko lu ko neex.
Am na droit.
Waaw, parce que contrat la.
Moo tax ma la ñeme gaa ngi noonu.
Waaw, mais moom loolu yëpp ci moom lay metti rek. Waaw, da koy metti boppam rek, parce que démb ba live bi jeexee man taal naa live. Te ba ma taalee live adduna bi yëngu na.
Lu wax ni?
Dëkk bi yëngu na, ñëpp a dugg, ñoom sekk ñëpp a ngi woon si live bi, amul ku nekkul ci live bi. Ñoom ñëpp a ngi woon si live bi. Yee.
Yow ñeme nga tarkindaay?
Non, bàyyi leen tarkindaay, ñeme nga ak ragal nga. Nee naa la ñun fi ñu dëkk muy jiwee Géejawaay gi, barki Serigne Babacar Sy, ci àddina amul ragal. Géejawaay mënul ragal gox, mënul ragal dëkk, mënul nekk. Géejawaay moom dañ koy ragal, mais moom mënul ragal. Mais da ngay xool si carrière làmb commencement ba fin, nee naa la Géejawaay dañoo waroon jël monument indil ñu ko Géejawaay ne waa làmb leen ko décoré.
Fii mbëri nit ñi doon bàyyi xel sax waa Guédiawaye leen émilier génnee leen ci làmb. Kon man su ma déggee ñu naan tarkindaa yi te defuñu dara ci làmb, indeeguñu dara ci làmb.
Tarkindaa
Tarkindaa lu mu jël ci làmb?
Bari na, Siteu bëri na fi combat royal.
Wala jël na ko.
Ah.
Jël na ko.
Ah, mi ngi naan nee na ba tey ma roi des arènes.
Non, waxuma nee na lu làmb wax laa, man maa ngi si accord CNG ak làmb. Ba xam tarkindaa yi mus nañ jël benn lu làmb teg ñu indi ko seen dëkk.
Moom daal nee na clan bi day tas, dafa mel ni tas na clan bi.
Clan ban la?
Bëri nag ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers. Bëri Modou Lo.
Lac de Guiers daan ko. Lac de Guiers daan ko.
Mais daan na ko mais
Maa yóbbu Lac de Guiers mu daan ko. Maa yóbbu Lac de Guiers. Lac de Guiers jàpp ko daan ko, te Lac de Guiers entraîné wul, dafa liggéey Lac de Guiers ba Lac de Guiers am problème jeune. Lac de Guiers plus de combat bi des 2 semaines entraîné wul, 3 semaines. État Lac de Guiers boobu yow xam nga Lac de Guiers état boobu biir bi na mbakk mu ñëw taxaw téye su te duma ko daan ko.
Mu bëre ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, coow la bari nag la mu réussir ca Modou Lo mara détail.
Mooy lan la réussir?
Bëre ak moom.
Waaw.
Bëre loo ko.
Mais Modou Lo ñu bëre ñëpp dañoo bëre la moom.
Mais est-ce que moom amu ci super?
Super comme.
Mais Fatma, doguma la foofu. Moom leader am dafa taxaw ni Siteu dafa duma Modou Lo.
Ah. Waaw, daan ko.
Daan ko. Balla Gaye moo wax loolu.
Waaw, mais Siteu dafa duma Modou Lo daan ko, xuloo xuloo la, xuloo paanu ma lu waaye jot sànni ci biir.
Ah ah ah.
Loolu xuloo la woon diggante Balla Gaye ak Modou Lo. Loolu man du ma ci sori parce que xuloo xuloo la rek, paanu mbalit la, lu waaye jot da ngay sànni ci biir.
D'accord. D'accord. Ah.
Looloo taxoon mu génnee communication boobu.
Waaw.
Mais amul benn sens mu naan ay Siteu dafa dóor Modou Lo wala tagg genre wala def dara.
D'accord.
Balla Gaye amul kii boobu.
D'accord.
Moom li ko ñor mooy le 20 juillet. Siteu dugal na boppam ci làmb ji.
Nan la ko ci dugale?
Waaw, muy wax yi xew démb.
Démb. Kon dafa gën a dugal Balla Gaye ci combat bi.
Dafa dugal boppam ci làmb ji.
Kon Balla Gaye yéexaay bi mu doon waar a dem INSEPS, instant bi dafa war a bëri dem INSEPS.
Balla Gaye li mu nekkoon fii sax mu ngi INSEPS.
Non mais Siteu dégg lu wax.
Balla Gaye li mu nekkoon fii sax mu ngi INSEPS.
Siteu neen da ngeen ko nawloo.
Parce que Balla Gaye avant suñu combat bi man Balla Gaye ma préparé, moo préparé ndigal. Xam nga ma préparé fa ay combat yoo xamante ne tey yu bari. Tey ban es lañ commencé dem dindi di entraîner dem salle. Kon moom fii mu ngi INSEPS, xanaa kay day dem sénégalais yi supporter mi Balla Gaye dem INSEPS moo dal seen xel. Moo tax tey Aziz def loo xamante ne tey na dellu rek dem toog def finition am ñëw, mais Balla Gaye mu ngi ci lépp ni.
Mais Siteu offensé wu leen.
Comme
Le fait que nu mu ne ay appartement yi suuf ak yow noonu.
non, yooyu ay détails làmb la, yooyu man du ma si sori parce que en fait lu ma la wax sànq rek, ma ne la xuloo xuloo la rek, xuloo paanu mbari la, lu waaye jot sànni si biir.
D'accord. Mais tey yow en tant que mbër, en tant que mbër, donte Balla Gaye sa lépp la xam ne ko, mais tey en tant que mbër, est-ce que communication waroon na?
Non, warul communication boobu parce que la communication ñun ñaar ñëpp dañoo gën hors làmb parce que làmb la ñu wax quoi.
Si.
Man bëgg naa làmb ma saaga la nga dóor ma ku ñu xeex, bëgg naa lépp génn sànnante 16 lépp ñu xeex, làmb la, su jeexee jeex na. Mais hors làmb moom war nañ cee moytu di si dugg quoi. Ay nekk fii diw day ëf, diw day suus, diw day dem appartement genre yooyu mun nañ see gën a canaliser waat quoi. Ku nekk jaay sa combat, ku nekk def li nga war a def, te teewul ne kenn du dugg fii privé jaamu.
Dëgg.
Làmb bu ne am na fi, fii xëkkatal bu ne am na fi, làmb bu ne am na fi, mais teewul nag kenn xuusul si vie privée jaamu. Foofu moom kontaanu ma ci quoi.
Mais gis nañ ñu bari dañoo dal Balla Gaye ne moom mooy mag war ko woon.
Waaw, Balla Gaye waaw foofu def na erreur bu ndaw rek, mooy xam nga ëf beeg yooyu genre kee ñëw def double erreur moom tamit.
C'est la douleur.
Waaw, double parce que ñëw wax ba wax ay xam nga Balla Gaye bu dul dara kilifa la. Balla Gaye asam néew na mais kilifa la. Tey mag boobu mu yóbbu Balla Gaye, Balla Gaye du mag boobu, du mag boobu mu ko bëgg a teg.
Da nga jàpp ne Siteu daf koo dépassé di ko.
Non, bu ko dépassé war na ko dépassé, mais hors làmb ji laa nekk quoi. Comme hors làmb ji ñoom ñaar ñoom ñooy bëree. Surtout ñun la amal combat muy waa Guédiawaye. Ñun luñ neex la ñuy wax waa Diamaguène, waa Diamaguène lu leen neex la ñuy wax parce que ñun ñoo seeg, mais si respect quoi, si sport, si respect, si cër.
Mais lépp ci làmb ci sport.
Yaa ngi gis man tey du ma taxaw saaga Siteu wala ma taxaw saaga keneen ak keneen. Man Guédiawaye rek laay topp, topp ma kenn. Man Diamaguène ma fa amoon ay xarit, am fa ay xarit. Tey ndem si yàlla si Fodé tey da doon ñëw fii ñuy toog di waxtaan ñuy dem sekk mu États-Unis sama waay la, waaye sekk nañ leen ay affaire làmb ay yooyu. Yaa ngi gis mais tey bu làmb taxawee Guédiawaye ba Lac de Guiers taxawee déggoo communication, déggoo dara. Dañoo ñëw wan ne ñun suñu gox suñu couleur lañ xam. Ñun bëgguñu lu dul Guédiawaye. Ñun tey Guédiawaye tey buñ ko newoon tey bu yàgg jàmm gën da ngeen di dox daje pour reyante. Ñun tey dañuy tax sol couleur Guédiawaye yor arme dem war a jàkkaarloo waa jàmm gën parce que ñun Guédiawaye la ñu am. Voilà. Kon tey Balla Gaye su waxee tey ñun li mu wax rek lañ bëgg, lañ mën a dégg te moom lañ mën a bëgg mu gëm. Bu tooñee sax dañ ko daan tooñoo ba dugg ak moom ci ruq soog ko wax yaa tooñ. Waaye moom Balla Gaye lu mu wax dagan na parce que contrat la nekk.
D'accord.
Siteu lu mu wax dagan na mais contrat la nekk. Mais si que ne hors làmb ji ñoom ñaar ñëpp dañ ko canaliser waat jël ko teg ko ne dugaat ci làmb ji.
Macha Allah.
Génn nañ làmb ji nii ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñëpp génn nañ làmb ci. Nañ dugaat ci làmb ji, ñëwaat ci làmb ji.
D'accord, ñoom ñaar nañ dugaat ci làmb ji, mais dégg nañ ba tey Siteu li mu ne Balla Gaye moo mën, moo ëpp doole, te le jour dina ko wane. Ñu gis ni Balla nee na mbër yi doon bëre yëpp dañoo am complexe ci moom te moom ragalu ko. Ma gis Siteu dafa mel ni dafa ñeme Balla Gaye, dugg ci ay gardam lu musul def nag, parce que mbër da daan xool Balla Gaye, mais nee na gars yi dañoo am complexe ci moom. Loolu nan nga koy déggee?
Ñeme Balla Gaye, ñeme Balla Gaye bi yëpp au kii la, nu mu tudd sax, distance la, au distance la.
Bu ñu gisante woon.
Bu ñu gisante woon loolu daal, ñeme Balla Gaye bi yëpp au distance la.
Yow jàpp
Siteu ngi États-Unis, Balla Gaye ngi fi. Ñu taal leen live, ku nekk wax lu la neex, mais nga ne ñeme na Balla Gaye, fi ñemee bu ko.
Mais yow jàpp nga ni bu ñu jàkkaarloo woon ñoom ñaar mu wax loolu Balla Gaye.
Voilà. Foofooy cëkk guy ga nag. Ñoom ñaar ñu xipp nag xoolee Fall ma jam wax la leen de.
Waaw.
Balla Gaye jàmbaar la te gaynde la te góor du ko yeb. Nee naa la ngemb bu nekkoon benn.
Waaw.
Ñu ne Balla Gaye moo war a dem jàmm gën bëri jeex ñoom fekk ji waa jàmm gën.
Waaw.
Géej waaye jarul ñuy gunge Balla Gaye.
Balla Gaye kese mën naa.
Balla Gaye kese day dem bëri ji, jël ndam li ñu bis indil ñu ko. Barke alxuraanam karim, te li ma la wax du ay comme yoo de ay détails, ay genre, ay nii. Dama xam ki ma ki Balla Gaye de jàmbaar la. Balla Gaye de balaa moo nekk jàmbaar dëgg wér.
Mais combat bi du risque, da nga jàpp ne dafa wéer.
Non, balaa moo nekk jàmbaar wér, comme ni ma la waxee, moom kese mën na jël ngembam dem jàmm gën. Yaa ngi gis.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.